Bi tonton tos jàpp ci rek.
Non, madame, non.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Il y a les responsables qui sont là. Bàyyi gars yi wax.
Mais on va S'il vous plaît, benn mot.
Non, non, je vous en prie. Bàyyi gars yi wax rek.
S'il vous plaît, jàpp Jàpp ci.
Les responsables sont là-bas. Dama ñëw pour
S'il te plaît, s'il te plaît, benn pour nous, s'il te plaît, s'il te plaît.
Bàyyi gars yi wax rek.
Jàpp ci rek bu dee benn Waaw, jàpp ci, jàpp ci léegi instant bi ñu ngi def marche.
Bàyyi ba ñëw fële, waaw. Xaaral ba Kon léegi bàyyi ba ñëw fële.
Non, s'il te plaît, s'il te plaît, jàpp ci.
Defal li ma la wax.
Waaw, jàpp Non, léegi dafa li nga xam ne ma non, xoolal instant bi marche bi yaa ngi gis ñu koy def Tey boo ko doon ban yëg-yëg nga am?
Dem ba yegg fële quoi. Man waruma wax. Xam nga man waru Man waruma wax.
mbooloo bu toll nii. Waaye Waaw.
Man waruma wax. Responsable yaa ngi ne leen.
Mais instant bi am nga loo yëg le fait que ñu moom nga xam ñoo di nit ñi
Léegi comme yow xaw ma nu ma lay def.
Mais nam nga Sonko quand même.
Moi, je le vois chaque jour.
Mais nam nga ko ànd.
Non, non, je le vois chaque jour.
Mais est-ce que ni nga koy gisee chaque jour noonu neexoon na la, tu préféré nga gis ko sa këram?
Waaw, nañ dem foofu rek, après on va voir. Yow. Sérieux leen quoi. Les chefs de protocole, c'est des tombes.
Taala taala.
Non, loolu kay en off laa la ko wax. Nee naa la c'est des tombes. Ah waaw.
Moom kese. Waaw, nañ ko topp, nañ ko topp fële. Ma ne ko moom rek moo la mën a moom koy gis chaque jour.
Rasulillahi waaja wala dafa ne ma ni ko ci daj dugal nday loxo daj ko yow
Waa kañ la waa?
Xaaral ma économie lu ma yor bëriwul. Wóor na Yàlla sa paala bi ñii ñëpp weex. Nekk sa ginnaaw mi ngi naan la nii maa ngi lay woo.
Man sama kër. Alaaji Rafet. Maa ngay am foofu.
Laay ndeysaan.
Alaaji ñëw fekk la ci marche bi ah.
Laay dëgg la.
Lan ban yëg-yëg nga am?
Non, yaram bu daw rek, yaram bu daw rek. Tey dama wéeru sa mais dama forcé rek ñëw.
Macha Allah.
Ndax président Sonko lépp lu ko dal rek askan wi tax mu dal ko. Bon, dañ koy ñaanal aussi di wax Macky Sall mu bàyyi ko ñu mu gën a gaawee, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, lu ñaaw xaju fi daal. Looloo tax ma ñëw teew quoi.
Mais tey yaa ngi gis ñu daal di lancé benn message wane ko sax ci télé bi que ni il ne sentait pas bien de tout un jour kooku nga xam ne moom Ousmane Sonko mi ngi gën a faible.
Waaw, mi ngi gën a faible quoi, mi ngi gën a faible te saytaane dafa bëri doole quoi. Parce que am na loo xam ne moom nañ ci teel a wax bala moo gën a avancé quoi. Parce que Sonko nekk na nit koo xam nit ku am jom la, nit kuy bañ la. Wax dëgg Yàlla, te boo gisee muy sonn rek askan wi moo tax. Kon nag may ñaan autorité yi nga xam ni ñoo yore réew mi ñu dawal tuuti yërmande, bàyyi ko rek, xam ni Sonko seen frère la, seen lépp la, te àddina amul solo quoi.
Nga daa def son bu rëy rek koy duppee moom Ousmane Sonko. Est-ce que son boobu agsi na ci moom?
Waaw. Waaw, non, son bi yegg si na parce que son bi mooy lekkal ba suur naanal ba mandi, nga xam ni Yàlla du la seetaan Ousmane Sonko, parce que ñun yow rek ñu yaakaar. Waaw, tey daal li lay ñaan mooy nga arrêté grève de la faim bi, parce que tamit xëy na loolu rek la am si arme boo xam ne mën na ko utiliser pour mën a jotaat boppam. Waaye daal ñu ngi ñaan rek Yàlla gën koo jàppale ci barke yonent bi tedd bi. Son bi nag defal naa ko pour gën koo encourager rek, moo tax chaque jour ci wàll bi nga nekk rek nga mën a defelu ci say message ci nga koy mën a lancer quoi, loolu rek la quoi.
Merci beaucoup.
Waay waay, kontaan.
Et am sa kii bi.
Am xaaral alma ma dugal ko ci. Non, benn.
Kan pro. Aca rafetal tàlle. Aca te tamit mi moo def ñu ngi la jaajëfal bu baax fekk si la fii ci marche bi gis mbooloo bu takku mi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mais xol bu jeex ak bëgg a taxaw aussi jàmbaarloo ak li nga xam ne moo dul yoon, maanaam milliers wu xale yi ñu téye, suñu ay doom, suñu ay jarbaat, suñu ay responsable. Looloo tax ñuy dox. Président Macky Sall fi mu bëgg a yóbbu démocratie bi lañ dul nangu. Voilà, préfet Munul woon lu dul autoriser lii. Amadou Ba mi candidat mu ngi wër di campagne, première fois depuis des mois mu nangu tey ñu organiser cette manifestation pour libérer tous les prisonniers, à commencer par Ousmane Sonko. Voilà, ñu libérer ñëpp, bàyyi ku nekk participer ci ay élections, moom ni ñu ko bàyyee mu participer ci ay élections en 2011.
Ok, tey ñu daal di gis ay images yoo xam ne dañu ko de plus en plus moom Ousmane Sonko mi ngi faible, waaye mi ngi gën a feebar baa ngi koy gën a dominer.
Le Sénégal appliquer le droit humanitaire. Droit humanitaire nee na bu fekkee ne sa prisonnier ak lu mu munti def, santeem dafa war a laaj mu am ay soins, da nga koy bàyyi. Ses conditions sanitaires sont incompatibles avec la détention pénitentiaire. Nañu ko bàyyi, c'est ça le droit humanitaire. Oui, nous sommes venus participer à cette marche pour exprimer notre indignation face aux régressions du régime de Macky Sall.
C'est bon, français lay waxaat. Kaay kaay.
Waay waay, mën ci people, mën ci politique.
Waaw, maa ngi Maa ngi nii.
Dama ñaari boor la.
Libéré Sonko. Libéré.
Da nga def faa tama ñaari boor la. Non, mi ngi cool, mi ngi cool.
Waa sama naataango yi la àndal nag.
Mais déguisement bàyyi noonu. Mais fa tey gis nañu tête yi yoo xamante ne gëjoon nañ leen gis.
Wallaahi.
Mimi Touré bi nga kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, El Malick wax ni Pastef amul plan A, amul plan B. Li ñu am moo di Ousmane Sonko moom mooy seen A, moom mooy seen B, moom mooy seen Z. Ñoom Ousmane Sonko la ñu àndal tey te moom la ñu àndal suba. Te it Ousmane Sonko incha Allah par A ou par B dafay bokk ci jongante présidentielle yu 2024. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni El Malick yëkkati na ko. Gis nañu tamit Mimi Touré kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko moom tamit. Bari na ci ay ñoo xam nit ñoo xamante ni rek tey xam nañ leen ci langue politique bi. Tey ji ñi ngi fii ànd ak askan wi ngir rek matale nag fa yegg si nañu daanaka ci fi nga xamante ni moom moo di rond point bu terminus Liberté 5 bi. Fi nga xamante ni fii la yëf yi waroon a yem, autorisation bi fii lañ leen autorisé pour ñu yem fi. Gannaaw waxtu wi nag 18 heures la, waaye yaakaar naa yegg si nañu. Mais dina ci am ñenn ci punkal yi fi ne yoo xam ne dinañu yëkkati seen ay kaddu, ku ci mel ni Déthié Fall sànq wax na ak ñun, waaye dinañu taataanaat ay kàddoom yoo xam ne daf koy waxaat ci diggu mbooloo mi ñëpp. Suñu yaay Aminata Touré moom itamit moo ngi fi, ñoom itamit yaakaar nañ ne rek dinañu jël kaddu ñoom itamit wax ci li nga xamante ne rek tey moom lañ ci woote. Waaye yëf yi ak lu mun ci am, bu doon mbooloo lañ ci doon sàkk pour ñu teew fi wuy si leen, mënees nañ ne am nañu ko, ndax wax dëgg ne fa Yàlla mbooloo mi bari nañ fi lool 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 lool, foo sànni mbattu mu tag. Kon tey ñun nañ di Sénégalais yi la plupart génn nañu ak ñi nga xamante ne dañoo yéex a yëg li affaire bi demee, waaye teewul rek ci àjjuma ji ku ne xam na bés bi ni mu gàttee ak ni mu diisee yi ci nekk yëpp, waaye teewul nit ñi ñëw nañu wuy si woote bi nga xamante ne rek woote nañ ko ngir rek ñuy sàkku libération détenu politique, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam mag la wala xale. Tey que Sénégalais yi nag ñëw nañu fii rek, yaakaar naa yegg si nañu amaat ci terminus bu Liberté 5. Fii la yëf yi waroon a yem, waaye yaakaar naa tamit dañuy yëkkati ay kaddu wax ko ak àdduna, wax ko ak Sénégalais yi, waaye it tamit surtout wax ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw wuy si leen tey ci marché bi nga xamante ni préfet bu Ndakaaru jàgg nañu gis mu dinañ koy lànkal, waaye tey dañ leen ko nangul ngir ñu dox seen doxu ñaxtu, fosal naqar bi nga xamante ne am nañu ko. Waaye but bi li ko tax ñu woote ko rek mooy li ñuy sàkku ñu libéré ñi nga xamante ñoom ñoo di détenu politique yi.
Ok.
Fii nag ay détenu politique ki ci jiitu mënees nañ ko tuddee ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ndax moom booba ak léegi gis nañu Ousmane Sonko mi ngi ci biir kaso bi ak wér-gu-yaram ba nga xamante ne rek amee na ko ci biir kaso bi. Waa amaat dañuy wiiri rek ñëwee noonu faa tama ñaari boor nga ñu bàyyi la nga kii Fou Malade a ngi noonu nga jàkkaarloog Fou Malade a ngi nii.
Fou Malade, salaamaaleykum. Feeling Dakar. Feeling Dakar si ana kële.
Ndeysaan, Fou Malade a ngi noonu. Waa ñu wax ak moom ñaari kàddu.
Ñaari kàddu rek ki nga xam ne moo di Fou Malade. Tey ñu daal lay ñëw fekk fii ci marché bi, nga gis mbooloo bu takku nii. Tey ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne nit ñi bàyyi nañ ko ñëw ci marché?
Yëg-yëg bi ma am mooy askan wi nanguwul injustice. Askan wi li mu nangu mooy ñi deful dara nañ leen génne ci kaso bi, ku mel ni ñoom Alioune Sané, ku mel ni ñoom Bilal Diatta, ku mel ni ñeneen ak ñeneen.
Il est important de les libérer. Donc ñu ngi rafetlu taxawaayu Amnesty International, parce que boobu ba léegi F24, Y'en a marre ñu ngi wut ay autorisation, mais mayuñu leen. Donc Amnesty International dugal na ci loxoom pour le respect des droits humains, te jàpp nañ ne looloo war. Ubbiwaat nañu espace public bi parce que waruñu nangu ñu koy restreindre. Donc vraiment, Alioune Sané, ñu ngi lay nuyu ak bépp détenu politique bu nekk ci kaso bi. Waaw, di ñaan ñu bàyyi la nga ñibbi si kër.
Tey ñu daal di gis image yi que ni Sonko instant bi dafa feebar et de plus en plus mi ngi gën a faible ci biir.
Waaw, li mën a sottil xeex bi mooy la mobilisation, mais la mobilisation dans la paix et dans le calme. Jaajëf.
Merci beaucoup. Amath, Amath, vérifier ma sa micro, s'il te plaît. Te mu vérifier ma micro bi.
Allo.
Ma ci xam man.
Son bi daa mel ni ñëwul de, son bi.
Xaaral ma defal.
Am jëlal.
Non, dama ko fàtte, d'accord.